Looloo andi woon ma dem inscrire Olympique Club.
Ma dem inscrire Olympique.
Ñaareel bi.
Ñaar.
Ndax man sportif laa mës a doon, na ngay def sport, waaye lépp luy sport de contact na nga ko bàyyi. Karaté bi na nga ko bàyyi, football bi na nga ko bàyyi, basket bi na nga ko bàyyi, parce que àndul ak li ngay def. Ñetteel bi mooy saa su la douleur yi sonalee, na nga def séance de massage mu soulagé la. Ñu commencé ci loolu 2007 laa commencé def des séances de massage. Jamono jooju ci benn cabinet bu nekk ville bu ñuy wax docteur Siklawi.
Ñuy wax docteur Siklawi, di fa def ay séance de massage. Diggante boobook tey, tenté nañu façon séance de massage bu ne. Moo wax ni loolu bi may gën a nekk ndaw sonaloon na ma ba sama waajur bu jigéen fu ne yóbbu na fa, ba bi ma ciy fàttaliku sax ay graisse yu yeew lañ ko mus a wax ne ko comme yeew Yàlla may na ko gannaaw goo xam ne dafa nangu, da ngay dem ut graisse yu yeew di ko ko diw. Jamono jooju soo buggee jënd cube graisse yeew bu ndaw bi 3000 francs la woon, mu woon lu métti, ñu koy ut di ko ci diw. Donc commencé naa massage cabinet docteur Siklawi di ci am ay amélioration. Mujj gi ñu boole ma ak chinois yi nekk fii Fass, may dem foofu ñu may defal li tubaab di wax acupuncture, mooy puso yooyu nga xam dañuy jël di ko jam sa gannaaw pour wayal deret bi ak pour yenn nerf yi ak yenn muscles yi ñu fexe ba mu bàyyi bañ a jàpp. Ma def fa séance yu bëree bëree bëri, waaye noonee ñu doon am résultat. Boo demee ba ci biir gis ni mbir mi amatoo ci résultat bi nga bëgg. Ñu boole ma ak benn kiné boo xam ne fële centre international athlétisme bi nekk HLM Grand Médine la ma doon recevoir di ma defal ay séance. Ñu koy def di ko def di ko def ba kooku xëy tukki génn réew mi. Noonu ba daaw toog naa ab diir nag defuma massage, ba daaw ma feebar. Tëdd naa fi lu mat weer ak genn wàll, def naa ci mois de mars. Feebar bu métti woon torop. Ba benn jamono ma envisagé woon sax génn réew mi. Ñii ma toogal nii xam nañ ko, samay soxna xam nañ ko, parce que dañ ma ne woon am na loo xam ne ci li am ci sa cervical yi mun nañ ko opérer léegi te du am risque. Bi ma demee gis samay médecin, dañ ma ne bul jël risque boobu mukk, parce que gis nañ ñu essayé laal loolu ci ay opération, fa la ñu jógee tétraplégique ba léegi wala ñu paraplégique, parce que dafa jege trop yenn nerfs yu sensible yi. Waaye hygiène de vie bi ñu la santoon, na nga dellu ci loola, ndax nee nga ñu gëj ngaa def say séance de massage yu demee noonu. Bañ ci jógee, suñu benn médecin, docteur Cissé, moo ma ñëw jël fii sama kër, yóbbu ma fii ci corniche bi gannaaw Imot Sen. Am na fa benn complexe bu fa ne, du ma tudd borom waaye xam ngeen ko. Ñu dem foofu, muy complexe bu macha Allah, ñu ne dem essayer foofu. Bi ñu demee def fa benn séance, ñu am foofu benn masseur coréen bu ay, ñu def fa séance bu baax. Ba ñu paree war a fay, bi ñu ma waxee lañ fay fay, wax dëgg Yàlla baax na trop, macha Allah, waaye benn séance de massage nga war cee fay lu ëpp 200 000 francs. Ca laa ne docteur, man opposant la, aw ma xaalis. Loo xam ne war naa ko def nu mu tuuti tuuti benn yoon ci weer wi, mënuma ci fay ay 200 000 francs. Ci la ma sama benn xame ñu ciy waxtaan, mu ne ma man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam, reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir. Ma ne ko ah, loolu de war naa dem xool. Bu ma demee xool, Bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee, ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool, dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu won ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju. Parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage. Jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu. Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseur? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def. May leen ma, dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn oustaz, ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay maase, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg, loolu ayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Kon li tax ma dem foofu, benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la, état bi reconnaître ko, mu ne fang ci quartier bi, nëbbatuwul, def tableau ne fii dañ fiy def massage, daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii ba pare famille bi moom mbir mi nekk foofu, dëkk fa. Saa su ma demaan foofu pour masser wu, ci salon bi laa leen di fekk ñu toog, ma nuyonteeg ñoom dugg. Kon te boole ko institut boo xam ne am na ay caméra de massage, ay caméra de surveillance, am ko ci bunt bi, am ko ci biir. Kon su doon kuy dem uti lu dul yoon, doo dem ci institut bu ni mel. Ñu dem fa def fa ay séance de massage. Mosuma faa def massage boo xam ne exigé wu ma sax que ñaari masseuse nekk ci salle bi. Ba bu mujj boobu ñuy wax nii, ñaari nit ñoo nekkoon ci salle bi ñoo ma massé. Kon defuñu fa woon lu bon te mosuñu ko faa def, dañoo dem pour faju ji. Ci cadre boobu la ñu fajoo, dem suñu yoon. Nee nañu dafa dem 21 heures. Naam, dem naa fa 21 heures parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam. Te it yoon may na ma ma génn 21 heures. Ba ma fay dugg, 21 heures jotagul. Ba ma fay dugg, 21 heures jotagul, waaye yoon may na ma man ma mun a génn 21 heures. Tey su ma toogoon jekki-jekki am malaise, damay taal sama moto dem faju ji, dem hôpital. Kon kooku du ay wax yu am solo. Ñëw naa, fekk naa fa ay nit, nuyoo naa comme ni ma ko daan defee, laaj ñaari nit, ñaari nit ñooy ñëw, may leen 10 minutes laa leen may parce que dama yàkkamti, dafa am ñu war a dem defi. Ku nekk na maase benn côté ci gannaaw gi, ma dem sama yoon. Ñu defee ko noonu, ma dem sama yoon. Kon defuma fa dara loo xam ne, rawatina nag ñu naan siif na fa nit. Musuma faa dugg sax ba yor ngànnaay man, te defe naa ki moom bërëb ba wax na ko. Musuma faa dugg ba yor ngànnaay, rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay. Xanaa kay ku bëgg a menacer nit, benn gànnaay jot na, benn pistolet doy na. Mel ni ku nekk Far West jamono ñoom Tex Willer. Kon loolu defe naa amul sénégalais boo xam ne mun na dugg ci boppam. May laaj nag sénégalais yi, ndax jàpp nañ ni ku mel ni man, nga xam ne bokk naa ci ñu ñuy gën a rëbb fii Sénégal, li nguur gën a rëbb Sénégal.
Dinaa dem cib kër boo xam ne wéetuma fa ak nit, waaye nu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir kër gi, te kër gi du étage du dara, benn rez-de-chaussée bu ndaw la, nu mu bu gën saa bëri quatre pièces moo fa nekk. Fekk fa nit ak jabaram ak seeni doom ak seeni employé, caméra de surveillance nekk fa ci couloir yi. Ma ñëw di fa siif nit benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon. Loolu est-ce que xel mun na koo nangu? Ba tax nag li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la, ab complot la boo xam ne ki ko suuxat te du kenn ku dul Macky Sall moom ci boppam, du koo xam ne ci ay méthodes yu muy utiliser ñeme naa jàmmarloog ñi nga xam ne ay adversaire am ci xeex boo xam ne à arme égale la. Moom arme non conventionnelle rek la xam. Xeex la boo xam ne wala complot la boo xam ne lañ cay jublu ñoom mooy fexe ba réew mi situation bi mu ci toll ci wàllu koom-koom, ci wàllu ndóol, ci wàllu feebar ak ay dëj yu dul jeex ngir gestion bu bon bi ñu gérer feebar bi, ci wàllu ay deal yu ay nit di def ci kaw sénégalais yi. Loolu lépp ñu fexe ba complot bi mun koo muur ba sénégalais yi dootuñu am jot lu dul di wax ci Ousmane Sonko siif na, Ousmane Sonko siiful. Looloo tax pour essayer wane ni mbir mi du mbirum politique waaye c'est une affaire civile, moo tax ñu jox consigne seen militant yépp ne leen bu ci kenn àddu, du ngeen du ñu ci leen wax rek ne leen c'est une affaire civile waaye c'est une affaire privée. Waaye mbir mi du affaire privée, mbir mi affaire la bu ñu nas boo xam ne ministre de l'intérieur ci boppam moo yor mbir mi di ko tiire ak procureur am, te dinaa ci indi ay firnde su jotee. Liy firnde complot bi bëri na, waaye dinaa ci wax yenn parce que yu bëri pour bañ ñu may leen ñoom fu ñu daboo, parce que li tubaab naan un crime n'est jamais parfait, mooy sàcc munoo sàcc ba doo bàyyi ay firnde yu ñu la mën a jàppee. Donc liy wane ni mbir mi ab complot la ba ci njëkk mooy wax naa ko ci sama communiqué, yàgg nañ ñoo alerté nañ gaa yaa ngi leen ni waajal te fas yéene wuñ ko jaare fudul ca fa ngay fajoo. Ñu bari nañ ne ah bu mu xamee loolu li tax mu fay dem, waaye dama jàpp ni fa may dem te defuma fa dara lu bon te faju yóbbu ma fa, gisuma lu tax ma war a xëy ne dematuma fa. Te tey jii damay continuer di fa dem di faju ba keroog Yàlla di ma sang suuf, dinaa def samay massage parce que dafa ànd ak sama santé. Ñaareel bi mooy lu ñu ne viol répétitif, mooy ñëw na siif, ñëwaat siif, ñëwaat siif, te kañu ne siif nañ ko kër gi mu nekk nit ñu bari nekk fa, kenn mësul dégg yuuxu, kenn mësul dégg xeex, kenn mësul dégg xosi, te mësul génn ba wax patron wala mu wax ñi mu nekkal ni dañ maa siif. Loolu xel mën na koo nangu te kuñ ne dañ koo xiif, dañ koo siif ak fetal ci loo xam ne it moom dong nekkul woon ci biir di maase, loolu xel mënu koo nangu. Ñetteel bi mooy ku liir plainte ba ñu bind ñoom waxuñu kañ la siif bi am, waaye contradiction yi ci am bëri na parce que nee na démb la le 2 la ñu bind seen plainte, déposé ko le 3, te dem na ba wax benn affaire boo xam ne affaire bu xorom la, ndax nee na pas plus tard qu'hier, ça veut dire le premier, yónnee na ab message ne xaar leen ma maa ngi ñëw.
Je les mettrai au défi. Def nañ seen réquisition, def nañu lépp, duñ leen mës a génneel benn message bu Ousmane Sonko envoyé neen xaar leen ma, maa ngi ñëw. La ma ca xam sax fi mu toll nii daf ñoo reetaanloo, ndax def nañ seen réquisition ba ñoom xam nañu kan moo envoyé woon message boobu, ku sori ak Ousmane Sonko. Ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy